Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu ci RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu soppe yépp, di ziar ñépp, jiital ci sunu kilifa diine yi, tabaarakallahu, di bég lool ci suñu techniciens yi, ku ci mel ni Hadj Makhtar Samb, nga xam ne moom moo farewoo ci xarala gi, feggoo ak jigéenam soxna Yacine Pouye ci baaraam yi, moom la gars yi di tuddee digital yi. Maam Yacine, nuyu nañ la bu baax a baax, macha Allah. Tabaarakallahu, di nuyu oustaz Moustapha Ndiaye bi ñu bokkal jotaay bi, rawatina nag suñu gan gu tedd gi ñu am tey, muy al oustaz Mor Diousy Sy, di suñu wëllëre, di suñu soppe. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. À travers moom ñu ziar ci képp ku nga xamante ni ki yaa ngi sëtoo ci maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, di ko bégee, di ko wax sëriñ bi dalal ak jàmm. Xam naa ni bañ koy wax ne ko mu jaar fi sax ñu bokkandoo jotaay bi, booba ñun xamuñu ne woon ni kilifa gi dana yëkkati kàddu. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, li ñuy wax naan cere ju neex ci la diw dàq. Waaw, cere ju neex ci la diw dàq. Su ko defee, Hadj Moustapha, ñu jox la nga nuyoo, ñu jox ko moom mu nuyoo, ñu jëkkanteeg waxtu wi.
Incha Allah.
Jëkkanteeg waxtu wi, bu ñoppee ñu ñëw rek ci li ñu war a waxtaane, incha Allah, ci surtout nag ci kàddu yi nga xamante ni bi kilifa gi yëkkati na ko léegi, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa kon ñu beral la nuyu ak ziar ci àjjuma ji, nuyu itam suñu mbokk di suñu xarit, di mbokk ci deret, mbokk ci pas-pas, mooy Oustaz Mor Diop Sy, yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaye itam nuyu suñu technicien di Makhtar Samb, ak itam soxna Yacine Sy ci digital bi. Waaye itam nuyu su pot, comme ni ko Mamadou Ndiaye di waxee, ñu ngi lay nuyu, di nuyu itam képp koo xam rek mi déglu RFM bi, ñu ngi koy nuyu, góor, jigéen, mag, ndaw, rawatina kilifa kër gi, Oustaz Mor.
Ok, Hadj Oustaz, ñu ngi lay ziar, di la dalal bu baax, bismillah.
Waaw, alhamdulillah, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu ddin, wa sallallahu wa sallama ala ahabi xalqihi wa akrami rusulih, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin shafii almuznibina wa ala alihi al abhuri alkamilin. Ixwat al imaani wal islaami wal muwatini, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaaj Oustaz Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Leen di fay bu baax a baax.
Di la ziar bi kulli maanal kalima. Yàlla na la ko Yàlla defal. Di nuyu sëriñ Moustapha Ndiaye, fa tabarakallah, mi ñu bokkal jotaay bi. Gannaaw bu ñu jiitalee ci nuyu bi suñu kilifa diine yi, fa tabarakallahu, rawatina sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xamante ne moom la Yàlla dogal léegi kàddoom jàll. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xamante ne tudd na leen ci téereem bu tedd ba, te mooy alladina yastamiuna alxawla fa yattabiuna ahsanahu, jaalana Allahu minhum.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fa tabarakallahu, di nuyu kilifa diine yëpp nag, fa tabarakallahu, mboolem fu fi kilifa diine nekk ci réew mi, ñu ngi koy nuyu, di ko jaarale ci xalifa général di Tidiane, sëriñ Babacar Sy Mansour, di ñaan Yàlla, Yàlla leen fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Di nuyu nag spécialement waa Futurs Médias, groupe Futurs Médias yëpp, rawatina waa RFM, rawatina Alxaaji Xasan Guèye.
Macha Allah. Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla taxaw, Yàlla sàmm ko te aar ko.
Amiin, Amiin, amiin.
Tawarkàlla, mu ngi liggéey lu rëy rëy, lu rafet ci askan wi, macha Allah.
Alhamdulillah, macha Allah.
Jërëjëf Xaaj Mor, barakallahu lana wa lakum.
Amiin yaa rabbal.
Barakallah. Waa kay, su ko defee xam naa ni comme li ñu am ci waxtu taxul mu bari. Oustaz Moustapha, xam nga kilifa gi léegi génn na ci kàddu yi, muy Serigne Babacar Sy Mansour.
Mansour, Yàlla sàmm ko.
Démb mbokkam ma Cheikh Mountakha moom tamit yónnee na ay kàddu.
Waaw, ci mbàkk yu fay.
La ko jiitu jotoon na wax kàddu yemale ko ci ruq ba mu féete. Bi yoon mu yemale, mu yebal ndawam di ko fi toogal, mu jël kàddu ci turam ci Ndakaaru. Loolu yëpp lenn ko waral.
Mooy?
Mooy jàngoro ji.
Macha Allah, soññee.
Mais bu ma nee jàngoro ji mooy li xew ci réew mi.
Mbas mi.
Ak àdduna bi. Mais Serigne Babacar Sy Mansour léegi dégg nañ ko mu wax ni li fi xew du jàngoro. Parce que jàngoro Day dal ñu gis ko.
Waaw.
Ba noppi mën ko wutal lu ko saafara.
Saafara, dëgg la.
Mu ne lii fi xew nag balaa la tudd. Mu ne balaa nag dafa am lu koy sabab. Mooy mere gu Yàlla mere aw xeet. Ci tooñ gu ñu ko tooñ. Mooy indi.
Waaw.
Mu teg leen loolu.
Nattu leen.
Junj ña ca sax nag ni. Junj na ca sax ci biir wax ja boo ko déggee. Junj na ca mbiru góor jigéen comme ni mu ko yàgg di ko naqarloo. Wane ni am na lu fi amoon bu njëkk Yàlla dal ci seen kaw. Loolaa raamaat di duggaat bokk na ca. Donte tuddul baat bi directement, mais boo déggee wax di nga xam ne mu ngi def ay ishaara ci loolu. Te inna labiba bil ishaarati yafhamu. Loolu mu wax noonu, balaa ñoo ñëw ci yi mu dig léegi yooyu, xëy na bu danañ ci ñëw ci mujj ga fàttali ko nit ñi. Wante ni nit ñi mel, Oustaz, ni nit ñi mel, sëriñ bi tudd na ñàkk ormalante kilifa amatul, njaboot gu dégg amatul, Yàlla joxatuñ ko gëddaam, ñëpp ngi koy tooñ. Yooyu nga xamante moom moo daje ba balaa wàcc, ñu jox la nga def jàngat bi ci li tax ñu dajale la, nga laal tomb yu baree bari, kemtalayal 50 minute, 10 jëm 50 minute, su ko defee ñu mën la dellusiwaat nag ci li nga xamante ne bi moom lay wax.
Incha Allah.
Tabaarkalla Xaaj Mor, ñu ngi lay sant di la gërëm. Arab yi dañu wax ne ida qaala alxazaami fa saddiquha, ndax fa inna al qawla ma qaala alxazaami. Man nag damay wax ne ida qaala alxabiiru almuminu fa saddiquha, ndax inna al qawla ma qaala alxabiiru almuminu. Fa tabaarakallahu, ki nga xamante ni xam na li xew te it am na expérience bu mat, fa tabaarakallahu, te gëm boroomam, kooku bu waxee ñëpp war a bàyyi xel waxam. Muy góor goo xam ne daa iman yata addabu maa rabbihi wa yarda bi qadaihi wa qadarihi.
Nahnu fi barnaamij ulufiya
Fa tabaarakallahu, muy koo xam ne ku xam boroomam la, waaye ku am teggin la ak moom. Ba tax na damay wax ne ku ko bàyyi xel, Yàlla mën na la musal ci lu bari. Fa tabaarakallahu, ndax doomu aadama su ko Yàlla dimbalewul du xam fa muy teg tànkam. Waaye ku am sa borom, déglu ko, ànd ak moom, Yàlla mën na laa woon yoon. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak taysir.
Amiin.
Yàlla sàmm ko, aar ko mook njabootam gi mu bokkal ndono li yëpp nag.
Amiin yaa rabbal.
Rawatina suñu bàyyi ju baax jooju Mawlana Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Maodo.
Macha Allah.
Ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick. Naka noonu fa tabarakallahu mboolem kilifa diine yi. Yal na leen Yàlla taxawu.
Amiin.
Ndax solution bi mooy l'islam. Solution bi mooy diine. Al inaayatu bil ibada laysa lahu amrun fawqahu. Su ko defee kon ñun ñëpp ñu xam ne ku xamul foo jëm da ngay delluwaat foo jóge woon. Te àdduna bi dañu riir, xamatuñu fu ñu toll. Te li gën a metti mooy gumba guy risqué. Waaw, Gumba guy risqué.
baaxul.
Kon fa tabaarakallahu li jaadu rek mooy ndimbalu Yàllaa ngi fi, yërmande Yàlla ngi fi, ndax kilifa yu baax yaa ngi fi. Waaw, kilifa yu baax yaa ngi fi. Sëriñ Babacar Sy Mansour bu waxee, suñu bàyyi Muntaxa Mbàkke wax, yeneen kilifa yëpp wax, nguur gi def li nga xamante ne yëpp mën na ko. Kon li ci des mooy ñu tegginu ak ndogalu Yàlla. Te yonent bi nee na ida zukira al qadru fastamsiku. Buñ ne repos, nee leen garde vous. Soldaar yi sax bu leen ko seen kilifa waxee, ñu daal di tëb taxaw. Kon rawatina jullit ak boroomam, jullit ak ki nga xamante ne nii moo ko bind. Te doomu aadama, awala yadkurul insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'an. Doomu aadama xanaa xamul ne bés a ngi woon ci bés yi mosul nekk dara. Waaw, ku date de naissance su aadama ump, xoolal sa date de naissance su wayjur wala sa maam wala sa maamaati maam, jaar nañ fi ba jàll. Bu la loolu weesoo, image yaa ngi fi, ku fi mos a ñëw dem nga. Kon occasion bi ñu am nañ ci bàyyi xel. Te benn boroom xam-xam nee na Sanu qariban sanu gaadiru min hada daar ila daaril axira.
Est-ce que
Waaw, ci lu gàtt incha allahu yàggatul daañu jógee ci kër gi dem ci geneen kër. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innakum la tamuutunna kama tanaamuun.
Allahu akbar.
Wala tastayqizunna wa kama wala tubaasunna kama tastayqizun. Nee na giñ naa ne da ngeen faatu comme ni ngeen di nelawee. Giñ naa ne da ngeen dekki comme ni ngeen di yeewoo. Kon ku dee ump xoolal nelaw. Waaye ku dekki ump itam xoolal yeewu. Kon dund occasion la boo xam ne doomu aadama dañ ko war a bàyyi xel. Xam ne ni mu la mën a may àddina bu jag, soo góorgóorlu la mën na la may àllaaxira bu ko jag bu ko gën. Kon fa tabaarakallaahu nañu xam ne fii daar gër kër la goo xam ne kenn saxu fi. Te bisa ngi ñëw dañuy dem.
Dëgg la.
Kon fa tabaarakallaahu li xalif général wax, nañ ci bàyyi xel te xam ne loolu mooy li am solo. Am kilifa gu baax na li muy am am solo, am ko te doyloo ko moo ko gën.
Est-ce que
Am buur bu baax itam li muy am solo, am ko te doyloo ko moo ko gën. Fa tabaarakallaahu te 100 safar bu ñu bokkoon oto, kenn mooy dawal. Kon Sénégal ku nekk bëgg nekk sa kilifa bopp wóorul. Te li Iblis doon wax, sam papa nettali ma ko, maa ngi koy nuyu au passage Alaaji Cheikh Tidiane Sy Abdou Mati ci Sine Maxtaar, yal na Yàlla yokk fanam ak wéram. Fa tabaarakallaahu mu ne Iblis da daan wax ne coow leen dëgg réer, coow leen dëgg réer, coow leen dëgg réer.
Est-ce que
Waaw, te fi mu toll nii foofu lañ toll. Coow leen dëgg réer, coow leen dëgg réer, kenn xamatul luy dëgg ak lu dul dëgg. Borom xam-xamu yu jamono yi nga xam ne dañuy foyee xelu nit ñi, ñu ne ukzub ukzub hatta tusaddaq, del fen di fen ba ñu dëggal la.
Est-ce que
Te loolu moo xew.
Xanaa loolu mooy la ñoo nettali ne bukkee ko defoon de.
Donc
Ñëw ci penc mi fekk gaa yi toog, mu ñëw ne am na nag wu dee ci ginnaaw dëkk bi. Nit ñi fax daw di dem seeti, mu jëkk mu ne mbaat day dëgg waay.
Wallaay wallaay wallaay. Kon foofu lañ toll. Ba tax na
Allahu akbar.
Ma ci attirer attention ñu baree baree bare, surtout responsable yi ak kilifa yi, waaye itam rawatina suñu gox bële di Koungheul. Man daal suñu goxu Saalum bi laa gën a tiit. Nit ku nekk nag la la jege nga xam. Waaye daal gis naa ne côté informel bi, côté taalibe yi, côté ñi nga xamante ne ñoo mën a yem jàng nañ mais seen aluwa bënnul, ak côté ñi nga xamante ne dañuy gëm Yàlla te xàmmewuñu, ñooñu daal man tiit naa ci ñoom. Ndax ñu bëri dañu yaakaar ne mbir mi caaxaan la. Te lu tax xalif général di wax nii di waxaat, ki nga xamante ne wax yomb ko, su waxee balaa muy waxati Yàllaa xam. Kon wax dëgg Yàlla war nañ cee bàyyi xel. Waaye daal gis naa ne kilifa yi li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Mais askan wi fi mu toll nii, gis naa ne ba léegi dellooguñ ginnaaw. Moo tax ñu war a wàññi événement religieux yi. Man loolu lay njëkk a wax. Xew-xewu diine yi nañ ko wàññi. Ndax Yàlla ci boppam.
Est-ce que mi ngi amati ba léegi?
Mu ngi am, mu ngi am. Ziyaara yaa ngi am, gàmm yaa ngi am, dégg nga, dëj yaa ngi am, yu nekk mu ngi am. Kon yooyu dañ ko war a moytu. Ndax Yàlla ci boppam moom moom jamono. Taala an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Lu nekk Yàlla moo ko dogal. Kon nag Yàlla la dogal, moo dogaloon démb ñu daan jaxasoo, moo dogaloon démb ñu daan def ay ziyaar, moo dogaloon démb ñu doon def daje bu nekk, avion yeeg yëpp léegi tëdd nañ ci suuf. Ndànk-ndànk la ñuy déplacé wu. Kon nag fa tabaarakallaahu, ngal la nañu dimbale askan wi, ngal la nañu dimbale kilifa yi, ndax Yàlla bu ëllëgee ñu mucc, ñoom ñu mucc. Waaye ku ci amul sens da nga dee, te boo moytu da nga yóbbaale bàkkaaru ku rey nit. Waaw, am ku ci amul sens di nga dee te di nga yóbbaale bàkkaaru ku rey nit.
Lan mooy loolu?
Waaw, maanaam feebar dina la topp te doo xam ne feebar nga, nga dem wàllu ko sa njaboot wala nga dem wàllu ko ñeneen ba ñu faatu ci, te bu boobaa yow da nga ci am responsabilité.
Allahu akbar.
Kon nañu teey dem fi ñu war a dem, def nañu war a def. Leneen lu ci am na ñu xam ne loolu ndogalu Yàlla la. Waaye du fit, du cër ci wàllu Yàlla, du fit cër ci wàllu àdduna, du ci daraja. Lii coobare Yàlla la boo xam ne la jaadu mooy nañ ko moytu. Mbas mi bañ nañ ko ba tuddee ko mbas mi, waaye bañ nañ ko itam ba tuddee ko balaa. Fa tabaarakallahu, ni ko xalif général waxee, nafirru min qadaillahi ila qadrillahi. Ñu ngi daw jógee ci àtte Yàlla wala ci ndogalu Yàlla jëm ci ndogalu Yàlla. Kon Inna fi dalika la ibratan li ulil absaari, inna fi dalika li zikra li ulil albaabi. Kon fa tabaarakallaahu.
Ku gàtt xel du ko dégg.
Waaw, ku gàtt xel du ko dégg, waaye nag ku Yàlla baaxee mën nga ko dégg. Te man yudlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Ku Yàlla na mu la dimbale du la wutal kilifa yu baax. Kon nañu góorgóorlu bàyyi su xel suñu kilifa yi, nañ leen bàyyi xel, di leen ñaanal te di leen bàyyi xel. Moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa àdduna la, ndax ku nekk Yàlla la tànn. Ku nekk Yàlla la tànn, du caaga ne daf lay neex nga toog seen place. Yàlla la soob. Kon nag bu boobaa ku leen jàppale, ndogalu Yàlla ak att Yàlla nga gërëm. Ku leen xeex, ndogalu Yàlla ak att Yàlla nga xeex. Kon li am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko saxaaba yi. Am na ko mu doon waxtaan, mu ne ko: alayka bis sam'i wa taa, waaw, fi usrika wa yusrika. Waaw, na nga topp su jàppandee ak bu jàppandewul. Waaw, ñu ne ko bu fekkente ne kilifa la goo xam ne lam nekk waru caa nekk, mu ne ko yéen bu boobaa ngeen def li leen war, bàyyee ko ak boroomam. Waaye daal fi mu toll nii tal nañu lu nekk lu dul delluwaat ci suñu borom. Loolu rek mooñ ci jubal. Fi mu toll nii solution bi mooy dellu ci Yàlla, mooy dellu ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Sayyiduna Muhammad mooy solution bi de, mooy solution bi. Danaa la wax benn tey mulaaxasa. Gis nga mufarriju salaamu, mufarriju salaamu mooy Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mufarriju salaamu mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Waaw, boo génnee laa ilaha illa allahu, waaw, Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah mooy 860. Moom lañ bindoon fii ci miiru armeelu Sumbujun bi. Fattaaxu salaamu. Ñaari tur yooyu moo composé laa ilaha illa allahu Muhammadun Rasulullah. Waaye boo jëlee 860 nga génne ci 166, 694 la lay jox. 694 boo ci génnee 323 mooy mufarriju. La ci des mooy 371 muy salaamu. Seydina Muhammad mooy mufarriju, mooy salaam, mooy solution bi. Kon nañu jàpp ci Yàlla, dellu ci Seydina Muhammad, xam ne mooy solution am. Lépp lu mu joxe, loola mooy li war a jàll. Lu mu joxewul, loolu warta jàll. Maa ngi ci ñaan nag ñëpp, rawatina président de la république. Turandoowu Seydina Muhammad la, makk yi lañ ko tuddee. Kon bu mu am lu mu complexe ci taxawaayam, na taxaw te Yàlla tax, na taxaw ci diineem, na taxaw ci jaamu Yàllaam, na jéggalu boromam moom ci boppam, moom njabootam, ñaan Yàlla li ñu dal Yàlla teggi ko, ndax Yàlla waxam du changé, te Yàlla moo wax ne: wa ma kaana allahu muazibuhum wa hum yastaghfiruna. Kon fa tabarakallahu, am na ñoo xam ne taxaw nañ fi taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa ma kama kaana allahu muazibuhum wa anta fihim. Yàlla mën nañoo bañ a mbugal ndax suñu kilifa yu baax yi. Waaye su fekkee loolu dàqu na, te yonent bi nee na mën na dàqu, innakum la ta'muruna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkari aw la yusallitanna allahu alaykum aduwakum fa yad'u xiyaarukum fala yustajibu lahum. Waaw, kon il faut que ñu déglewante lu baax, terewante lu bon. Lu ko mooy suñ kilifa yu baax yi bu ñaanee ba sonn, Yàlla du wuyu. Rawatina nag, dégg nga, macha allahu, suñu kilifay jamono bi. Kon ñun ñëpp nañu xam ne ku nekk na jël ne responsabilité boppam la. Nga saxal ci sa bopp astaghfirullah, saxal sa bopp laa ilaha illallah, xam ne Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekku fi. Saxal fi si julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla teggi lii. Bu dul loolu rek làmbaay dina ñaaw. Te fi mu toll ni kenn xamul luy xew suba, waaye Yàlla rek a xam. Waaw, Yàlla.
Tabaarakallah, macha allah, wax na lu am solo Oustaz Moustapha. Defe naa wax na baat bu am solo, te mooy na kilifa gi, président de la république, jëkka wan boppam boroomam ci toroxlul ko.
Joxe exemple.
Xam nga dama ko mës a dégg boobu temps, mooy at mi nga xamante ni nag yi ñi ngi dee, ndox ñàkk, xont ñàkk ci àll bi, bekkoor am daal. Ma dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum mu wax ne président Abdou de la République da ko wax ni ko, boobu Abdou Diouf fi nekk, ne ko: "Serigne bi, ñaan leen waay." Mu ne ko: "Yaa ci war a jiitu, parce que ñun ñi ñëpp yaa ñu ëpp responsabilité."
Dëgg la, dëgg la de.
Ñun ñi ñëpp yaa ñu ëpp responsabilité. Bu summee mbubbu pouvoir am, sol mbubbu jaamam, sukk ci kanamu boromam, wax ak moom ci lu rafet, wax ak moom ne ko: "Sama njaboot gi nga ma dénk, nangam sangam." Sëriñ bi wax na ko sànq. Nee na Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bu doon nuyu nit sax, day ñaan boromam nuyoo gi nekk loo xamante ni Yàlla rek a tax.
Ak jaamu Yàlla.
Donc yu mel noonu, bu simmee mbubbu Pouvoir bi, mbubbu président, sol mbubbu taalibe, mbubbu toroxlu, sukk ci kanamu boroomam. Te loolu jombewul de. Jombewul de. Ne ko Yàlla, ñii 14 millions, 15 millions, 16 millions yaa ma booleeg ñoom. Fi mu nekk nii mbir yi rembat na. Mbir yi rembat na. Mu def ko ci façon am de. Du ni may waxee nii. Mais mu def ko moom ci façon am. Toroxlul boroomam. Moo xam bëccëg la koy def, moo xam guddi, moo xam dafay wéet def ko, moo xam dafay wéetali ko def ko. Mu def ko rek diggante mag boroomam, wax ak boroomam. Boroomam dégg ko. Ñun li ñuy indi bu boobaa mu nekk ñambaas ci sër bi.
Wallaay dëgg la.
Je pense que ni loolu.
Lu am solo la.
Lu am solo
Pourquoi mënul décréter, pourquoi mënul décréter 3 jours yoo xam ne sax
3 jours ñaan lay doon.
Dem ko ayaamul ibtihal wala istixfar.
Mën na nekk.
Une journée Baax na, même une journée baax na.
Mën na nekk.
Ñetti fan yoo xam ne nii réew mi yëpp ay bokk tuub.
Waaw, parce que bu fekkee benn kilifa dafa wàcc liggéey, dañuy wax ne baissé nañ drapeau wala catastrophe am, ñu ne baissé nañ drapeau yi parce que dañoo nekk ci deuil national. Mais nañu def yowmul ibtihal, waaw, istighfar.
Ñaata nit ay dee par jour léegi? Kenn xamul, kenn xamul.
Dëgg la, doy na waar.
Donte yeneen jàngoro yi ñu ngi koy layal ne dana rey yeneen, mais bii comme lii problème bi mooy lële jàngoro la. Lii nekkul jàngoro, lii lu nu Yàlla xëpp la. Te Yàlla néew na nga gis jàngoro ju matalee ni àdduna.
Waaw.
Ndagam mas na am.
Maa ngi ko door a dégg man.
Ndagam mas na am.
Bar naa ci morom yaakaar.
Mosul am parce que yi daan nekk par zone bi dafa ñëw ci kii bi. Moo tax askan wi tamit am nañu lu leen war. Bu fekkente ni bi kilifa yi wax nañu. Bu fekkee kilifa yi wax nañu, askan wi am na lu leen war. Parce que fi mu nekkee nii ñaar la ba ñett. Ñaar rek la ba ñett. Su fekkee comprendre naa ko. Li docteur yi wax. Ak li kilifa yi wax, diine yi. Li ñu wax. Ak li askan wi war a def.
War a def muy ñetti taxawaay.
Muy ñett yooyu kese. Li ma war mooy ma am gel. Li ma war mooy ma maanaam ma raxas samay loxo ci gàttal. Ak mu masque
jël sa jumtukaay ak sa masque normalement.
Jeex na. Bu mu nee damay dem julli ji du ma dal, déedéet. Oustaz dafa wax léegi benn baat bu am solo. Nee na mën nga dem ba faat bakkan te du ñu ëllëg yow man xam ñu lay wax ne da nga faat bakkan. Donc yooyu mat nañ ci, mat na bàyyi xel.
Oustaz, loolu dafa am, xam nga dama lay pour dëggal li nga wax. Mahathir Mohamad, xëy na da nga ko xam, mooy premier ministre bu Malaisie. Dafa waxoon kàddu yu fort yu am solo. Maanaam moom ni ko nit ñi wóolu ba tànn ko. Maanaam amaana boobu du ko sànq. Dafa def ay sacrifice pour réewam. Donc loolu tam kilifa da ko war def. Taxaw foofu da ngay def maanaam autocritique. Loolu ay jaam lañ. Xam ne kat yow la Yàlla teg ci kanam askan wi. Kon war na am na taxawee. Mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Comme moom ñëpp ay sàmm, mais moo gën dàq sàmm nag, moo sàmm bi mag, premier sàmm ci Sénégal mooy président. Donc kon moom tam ne dëgg la taxaw na, mais war a gën a yokk taxawaayam. Mooy li Oustaz Maro, même bu mënee organiser benn journée nationale boo xam ne pour ñaan la tam, wàññiwul dara. Parce que tam jaam itam bu jaaxle dellu ci boromam, kon nag sëñ bi woote léegi.
Mais lii benn journée sax nañ jàpp ne mënu ko dindi. Nañ def, pourquoi pas mu ñu organiser benn 3 jours de prière nga yet, maanaam ñu def 3 jours yu nga xam ne. Xam nga ñaan du la tere liggéey.
Waaw, du la tere liggéey, waaw. Mais xam nga Yàlla li ko am sax mooy acte bi ñu def. Ñëpp maase ne moom mooy Yàlla.
Geste bi rek.
Ay jaam nañ rek. Bu ñu ko defee rek mu
Mën nañ def sax lenn benn geste. 3 jours yoo xam ne dañuy wàccee drapeau rek. Yëg am na yëg ne askan wi yëpp war nañ am yëg ne tey nañ dellu ci suñu borom.
Wallaay loolu Macha Allah.
Te bu mu tere nañu liggéey. Foo toll di jaamu Yàlla, di ñaan. Comme li maam Abdou Aziz Dabakh doon wax. Az-zikru bil madadi. Bañ a yor kurus, bañ a yor dara, waaye foo toll sa xel nekk ci sa borom. Nga di tuub. Ñun ñëpp ñu yëg ne 3 fan ñoom dañ ko jagleel suñu borom. Muy azaka joo xam ne nii waxuma Sénégal mais adduna bi yëpp lañ ci yéene. Ñaan Yàlla teggi lii. Ku am loo saraxe nga saraxe ko. Ku am loo def ci lu baax nga def.
Comme kilifa gi joxe na benn
ay ñaan.
Waaw.
Joxe na benn ñaan.
Waaw.
Joxe na sarax tamit.
Waaw.
Bu ñu demee ba ca cappaandaw ga dinañ ñëw fàttali ko nit ñi.
Bu soobee Yàlla.
Sarax bi mu joxe mooy benn kilo ceeb. Borom kër bu nekk génne benn kilo ceeb.
Macha Allah.
Ak benn paquetu suukar.
Incha Allah.
Ak benn litre dëwlin.
Macha Allah.
Loolu Kër gu nekk.
kër gu ne.
Jox ko
mu ne nga jox ko nit ne ko ngir Yàlla la. Moom tamit mu nangu ko ngir Yàlla.
Lu am solo la.
Waaw, mu nangu ko ngir
parce que nee na nit mën na dem Tiwaawoon jox fa lu ko ëpp.
Lu ko ëpp.
Dem Touba jox fa lu ko ëpp, te loolu amul solo. Te ko def, da nga koy def pour sa mbokki jaam. Loolu tam c'est important.
Moo tax loolu jar na bàyyi xel. Su ko defee ñëpp Ñëpp fannoo ko, fannoo sarax bi, parce que sarax, comme li yonent bi saa sallam wax, nee na day dàq balaa.
Waaw, dëgg la.
Day dàq balaa, da koy fekk fa mu nekk, song ko ba xattar Waaw, ba xattar bi ko.
ko doole.
Laa yasrifu alqada illa du'a.
Illa du'a.
Waaw, oustaz moo dafa lu am point bu am solo. Mooy am na ñoo xam ne dañuy jaawale gëm Yàlla ak risqué sa bakkan.
Waaw, Imam Jibi Dieye, xam naa maa ngi ci antenne bi, loolu moo tax du ma mën a jël téléphone bi.
Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, dafa leer. Maanaam lépp loo xam risque la, Yàlla na jaam bu ci dugg, bakkan Yàlla ko moom moo koy sàmm, waaye nag dafa sant waa ji dem comme doomu aadama la, mu jël matukaayam. Mooy daw yi ak jël matukaay yi jël tekkul suñu ñàkk ngëm, mooy gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy lii. Mooy jàppale nga waaye gëm nag Yàlla ba la mën a musal. Donc kon ñaan yi ak jël matukaay itam defe naa wañu dar ci mbir mi, incha Allah.
Su ko defee loolu, Oustaz, ñu ngi ab réew mi toll nañ foofu. Daanaka bareetuñu, li ñu dese ci temps barewul. Mais réew mi toll nañu fu nga xam ne bis bu nekk juróom-ñaar faatu, juróom-ñett, Juróom-ñeent.
ci li ñu xam. 10. Ci li ñu xam.
Ci li ñu xam, ci li ñu xam, ci li ñu xam. Parce que am na kenn du wax ñëpp lépp.
Waaw waaw.
Kenn du wax ñëpp lépp.
Dëgg la.
Ok, ci li ñu xam, ñu ngi wax ne am nañ juróom-ñaar parfois, yenn juróom-ñett, yenn ñeent, yenn ñett. Benn bakkan rek dafa diis.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Keroog ñu ngi ma envoyé benn audio, benn vidéo bu nga xamante ni bii ca Kaolack la ko mbokk mi kiiwee, wane ni metti na, mi ngi débordé. Te kilif ci mbiru docteur la nekk. Léegi askan wi moom, ñaari taxawaay yi mu war a taxaw. Taxawaay bi mu war a taxaw ci santaane docteur yi, ak askan bi en tant que jaamu Yàlla, ban taxawaay la war taxaw, oustaz?
Waaw, moom Waaw, askan wi li ko war mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci seen kanam, déglu li ñu leen wax, ñu topp ndigal, bàyyi tere yi.
ci ñaari tomb yooyu.
Su ko defee loolu dafay daal di am solo, ndax Yàlla daf ciy barkeel. Ndax inna al muallima wa tabiba kilahuma la yansaxaani ida huma lam yukrama. Boroom xam-xam ak docteur dañ leen war di déglu, dañ leen war di respecté, te mooy def li ñu digle, bàyyi lu ñu tere. Waaye boo sibiroo dem hôpital, lu sa mbokk jotee jot, lu ko jot ñu yóbbu la hôpital, nga yóbbu hôpital, ñu ne la li xew na, àdduna bi yëpp ñu ngi ciy daw di wut wallu, nga naan ñàkk du wéru rek, nangam nangam. Man daal fan yi man kenn laa ci déglu, muy Ablaye Mbaye Pex. Intervention am neex na ma. Ñi ci des nag dañ ko def ay kafree, yow la ñuy njëkk a ñàkk, kii ne du ma njëkk a ñàkk, kii ne damaa ragal ñàkku. Loolu dañ koy foyee ba bu ëllëgee nit ñi dootuñu faaleeti ñàkk, dootuñu faaleeti faju. Te nag li kulli daa in dawa, yonent bi maa ko wax, te yaakaar naa ne njiit yi lu ñu sàggan sàggan duñu sacrifier seen askan. Kon nag nañu jàpp li ñuy nguur gi wax, nañu bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante ak suñuy kilifa àdduna ak suñuy kilifa diine, waaye suñu diggante itam ak suñu bopp ak suñu njaboot. Ku ci nekk na nga moytu boo wàccee yóbbu sa kër loo xamante ni daf leen di lor, wala nga yóbbu ci sa njaboot, say bokk loo xam ne daf leen di lor. Kon askan wi daal nañu taxaw ci seen bopp, wéye ndigal, bàyyi tere, tey jaamu Yàlla. Waaw, bu ñu defee effort yëpp sax te fekk li ñu war suñu diggante suñu borom defuñ ko itam, ba tey du sotti. Kon nañu respecté mesure de barrière yi, nañu respecté conseils yi, waaye itam nañu bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom. Ndax ponk lislaam yi dañ na wax ne juróom la, waaye yemul ci juróom. Mag ñi teg nañ ci zikrullahi, mag ñi teg nañ ci qiraatul quraani, mag ñi teg nañ ci addu'a. Waaw, les cinq piliers de l'islam, jaamu Yàlla ci la bokk, tudd Yàlla ci la bokk, ñaan ci la bokk. Te fi mu toll ni ñu bari seen jaamu Yàlla bareetul. Kon nag bu ku am gan da ngay yokku njël. Loo daan jaamu Yàlla, bu feebar amee, nattu am, yokk ko. Loo doon yërëmaate, bu feebar amee, yokk ko. Loo doon saraxe, bu feebar amee, yokk ko. Ndax Yàlla ci mbaaxam ak yërmande mu teggil ñi lii. Waaye bu dul loolu dana doy waar. Yal nañ ci Yàlla musal. Yal na fi Yàlla bàyyi suñu kilifa diine yi. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, particulièrement Sëriñ Babacar Sy Mansour. Waaye itam maa ngi lay jotal sa nuyoo, maa ngi jotal nuyoo Sëriñ Mansour Kane bu suñu maam Adama Kane ca Kaolack. Léegi bi ñuy dugg si studio bi la woote. Fa tabarakallahu, mu ngi nuyu ñëpp, waaye nee na ma nuyul ma soxna Nafi Si. Kon ñu ngi koy jotal nuyoo soxna Nafi, di la ziar bu baax, ak mboolem xadratul maliki yi, ñoom soxna Umook nday asusi bu al amin ak ndaa masha Allah amira bu Sëriñ Mansour ak kilifa yu baax yooyu. Jigéen ñu ngi leen di sant, waaye itam di sant kilifa yu góor yëpp nag. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm taar.
Damay bañ soxna si jàpp ne moom lay reetaan de, mais na ma baal rek, reetaan nu ma ko de, Serigne Mansour lay reetaan.
Waaw, dafa sori moo tax.
Ndeysaan, waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Dafa sori, xel mi nekk ci njaboot gi.
Bañ ko laajee ne que sa njaboot yi koo ci gën a bëgg, dafa ni ki tukki te ñëwagul, ak ki nekk xale te màggagul.
Ak ki feebar.
Ak ki feebar te wér.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ok, mu nga kon nag, alhamdulilah. Oustaz Moustapha, dernière minute yi rek, question bi ma posé sëriñ bi léegi ci askan wi, ci ñaari taxawaay yooyu, li ko war ci boppam digganteem ak boromam, ak li ko war ci penc mi digganteem ak kilifa yi ak santaane yi. Kilifa yi nag, quand je dis kilifa yi, mooy kilifa yu diine yi ak kilifa sanitaire yi.
Waaw, Oustaz Mor, loolu lu am solo moo tax bàyyi xam nga tam yonent bi alayhi salaam moo wax ni laa darara wala dirara. Fexeel ba bul lor kenn, fexeel bu la kenn lor. Donc loolu mooy jël sa matukaay. Fépp foo xam ne dem mën naa ñàkk, mën naa ñàkk laa wax, nga bañ faa dem. Bu fekk mënta ñàkk, booy dem nga jël sa matukaay, fexe ba bu fa jëlee jàng, bu fa yóbbu jàngoro. Bu fekkee fexe nga ba yow doo la wala kenn, kenn wala la, bu ko ñëpp defee rek, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Jëfee itam digal ka, parce que docteur tam ñoom ñoo jàng médecine, ñoom jàng médecine, ñoom diine lañ jàng. Mais comme ñoom ñoo spécialiste yi, yeneen lii moo ci tax a mucc ba. Donc dëgg naa jul la ko war rek mooy topp ci li ko docteur, ndax loolu mooy li ko Alxuraan jàngal, mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Wallaay, am na benn kilifa gu ma ko wax démb rek, démb rek, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu au passage, benn kilifa.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal loolu la ñu war di bàyyi xel.
Wallaay dëgg la.
Waaw, nañ bàyyi xel kilifa yi.
Xam nga ñoom oustaz ñoom lay lu lislaam wax ci nangam, am loo xam ne du seen domaine. Médecine Docteur ñoo ko jàng.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme ne lii moo ci tax a mucc itam, jaar ci wañ wu dara, loolu jaamu Yàlla la. Kon nag ñëpp tënk incha Allah ci ndigal ka docteur, ndigal kilifa yi ñu jox, mooy bàyyi xel jaamu Yàlla, bàyyi xel ñaan ak jéglu. Bu nga defee, incha Allah taala, jàpp naa Oustaz Mor danañ am solution incha Allah taala.
Oustaz, kalima bu mujj, parce que waxtu baa ngi sëkkatal.
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp rek, di nuyu kilifa diine yi, fa tabarakallah, Sëriñ Babacar Sy Mansour, suñu bàyyi Muntaxa ak kilifa yi ci des yëpp. Waaye di nuyu itam suñu bàyyi Xaaj Malick Sy Maodo, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak Yàlla saafara ko. Waaye di nuyu njaboot gi yëpp nag, xadara bi, di nuyu itam kilifa aada yi, président de la République, comme ni ma ko sàkkoo ci moom, ñu gën ci góorgóorlu. Oustaz, dañu wax ne bu sa kilifa xëyee na nga gont. Sëriñ bi joxe na ay ñaan, bëgg naa nga jaaraat ci. Waaye man bëgg naa joxe ñaar ñeenti baat ci gannaaw waxu kilifa gi. Mag ñi nee nañ bu sa kilifa xëyee na nga gont. Man na bëgg naa ca dolli allahu wakiilu sattaaru xakiimu. Allahu wakiilu sattaaru xakiim. Allahu wakiilu sattaaru xakiim. Yàlla mooy Yàlla subhaanahu wa taala, moom lañ wakkil suñu lépp. Waaye sattaaru itam moom mooy ki nga xam ne mooy suturaal ñëpp. Waaye sattaaru itam mooy kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allah. 894, boo ci yokkee 7 mu jox la 901 di sattaaru. Kon musiba mu nekk sattaaru mën na koo faj. Waaye itam xakim nag, comme feebar bi dafa nekk feebar bu intelligent, kooku Yàlla rek moo ci mën dara.
Léegi dog.
Allahu wakiilu sattaaru xakim, ñu koy def par 66 rek. Wakiilu rek li mu wakiilu, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Kon nañu wakiil suñu lépp ci Yàlla, waaye ñu jiital ndénkaan yi kilifa yi jiital. Suñ Babacar Sy Mansour, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko, aar njaboot gi, aar Sénégal yëpp.
Tabaarakallah.
Waaw, jërëjëf. Yow itam Yàlla taxawu la, sàmm la, aar la. Di nuyu Alxaaji Xasan, di ko ñaanal Yàlla. Yéene ji mu am ci askan wi, Yàlla na ko Yàlla mottali, ndax toujours débat am mooy jéem a yee xel yi, te xel yi dañu war a yeewu. Te itam làmp bi ko war a taal mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla li ko war a dundal mooy jaamu Yàlla. Kon nañu góorgóorlu ci yooyu. Incha Allah Yàlla dina teggi ay mbiram, mu dem ak jàmm, bàyyi ñu ak jàmm. Yàlla bu mu ñu yóbbu, Yàlla bu mu ñu yóbbu lool. Yàlla na dem ak jàmm te bàyyi ñu fi, ñu daje fi ay ati at bi jaahi Rasulullah. Jërëjëf Futurs Médias.
Moustapha, ma bàyyi la nga fàttali kilifa gi.
Waaw, xam naa kilifa gi li mu joxe ci ñaan rek mooy da ngay ginnaaw boo jàppee njàpp mu sell, da ngay julli ñaari rakka, jublu ci nekk jéggul sa borom. Soo paree itam nga def astaghfirullah, nga def ko 111, mooy 111. Salaatu ala nabi itam gooman la fa salaatu ala nabi rek gooman baax na, moom nga def ko 111, mooy 111. Yaakaar fi itam 111. Yàlla tayfu 903, mooy 903 Ak ñett.
ñett, waaw. Macha Allah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil tam nga def ko moom tam 65, te mooy 65. Falax ak Naas ak Ixlaas lu ci nga def ko benn yoon. Tëjee ko salaatu ala nabi ba pare tam nga joxe comme ni nga ko waxee léegi, kilo dund, ceeb wala dugub, ak itam kilo suukar ak litre diwlin, incha Allahu taala.
Macha Allah. Kon nag mu ngi noonu, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, alhamdulilah, ñu def ko rek ngir Yàlla.
Def ko lépp, julli gi ak ñaan yi ñu def ko, parce que jaamu la.
Def ko tawasul rek.
Def ko tawasul suñu diggante ak suñu borom. Kon nag ñu ngi jégalu ñëpp, di leen dig daje ci kanam ginnaaw ñu ñëw ci tafsir bi incha allah. Après li ci des ñu bàyyi ko suñu borom, te ñu bàyyante xel, moytoonte, xormaalante incha allah.
Incha allah, ko ci incha allah.